Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.
Tànk yi nag, li ci jiitu mooy d'abord ñu xool yàqu-yàqu bi ñu toll, maanaam mënuñu nag xool fépp, waaye loolu après liggéey bi ñuy wéyal la. Moo tax ñu ne nañ yemagum rek d'abord ci fii, mais ñiñ gisul tamit dina am ñeneen ñi ñëw pour xool ko. Ñaareel bi également mooy yëkkati aussi di leen masawu si sama turu bopp en tant que gouverneur région de Diourbel, mais turu délégation bi nga xam ne aussi moom la ñu àndal ak turu kilifa ñu yebal. Ku gis li aussi dinañ xam ne yàqu-yàqu yi bari na, muy d'abord borom tool yi, muy ñi ciy liggéey ak ñi nga xam ne aussi ñoom si la ñuy jël seen wërsëg, maanaam jël di jaay, xam nañ ko baax. Kon masaw boobu aussi ñu ngi koy jëmale si ñëpp. La si jiitu également mooy lii nga xam ne moo am, wax na ko léegi, ndogalu borom bi la, miir ba moo daanu. Maanaam tey jii su fekkoon ne miir ba daanu te mun a am ndox mi du egsi ba fii. Waaye li si gën a jàmp mooy ñu fexe ba ndox moom tey jii bañ a teel law. Soo naa ci loolu lañ jógee léegi nii, ñu ngi ciy liggéey nag ak waa ONAS pour fexe ba ndox mi nga xam ne moo doon ëpp sax dootul génnati ci biir bassin bi. Li ci jiitu mooy bassin Pofdi bële, foo naa ne ña ngi koy yokk, feesul, ñu ngi koy yokk. Suñ ko yokkee mun na am ndox ma fa lay des. Ñaareelu mesure bi également, bàyyi arrêté gum nañ ndox ma ñu doon pompé muy jëm ci bassin wu Daaru Rahman ba, maanaam fi mu ne ndox mi yëpp tey jii ci Pofdi lay dem. Muy nekk ñaari mesure yoo xam ne pour éviter que ndox bañ a dikk. Ñetteel ba également, ndox mi xaw a tuuras néew, ñu ngi koy def pour diriger ko mu dem ca dex ba, nga xam ne yàqu-yàqu yi mun a wàññeeku. Loolu pour ñun moo gën a jàmpagum. Ñaareel bi nag muy xayma yàqu-yàqu yi, wax nañ ko léegi, mënuñ koo natt ci bët, waaye dina am ay techniciens yoo xam ne ñoom la ñuy yebal. Su dee wàllu mbay ci biir département de Mbacké am na ko yore wàllu mbay, mais ñu ànd ko nag aussi ak kilifa dëkk yi, ànd ko également ak ñi nga xam ne ñoo doon mbay, ñëw ñu xool xayma. Dëgg la mënuñ ko xamee, mën nañ ko xayma yàqu-yàqu yi nañ la toll. Suñ paree ñu def benn rapport, xool maintenant li nga xam ne mooy seen àq, ñu jébal ko kilifa yi pour ngeen mën see jot. Du ma leen nag suba la, ndax tamit natt bi mënuñ ko def ci benn fan mu jeex, xayma bi mënuñ ko def ci benn fan, ñaari fan, waaye tàmbali woon na ko, ndax foo naa ne am na premier rapport boo xam ne yoone wuñ ko, ndax bassin bi amoon na ay yàqu-yàqu ci limu 8 nit wala 10 nit. Waaye ak tey li fi xew, mun naa am lim boobu yokku na, mun naa am également yàqu-yàqu yi yokku na. Mais loolu nag suñu ndaw yi ñuy yebal, incha Allahu rabbi, foo naa ne mun naa am sax suba ñu tàmbali ko, ndax jàmp na. Ñu ñëw gis ak yéen kenn ku nekk li nga xam ne moom nga yàqule, ñu xayma ko, tënk ko. Suñ ko jotee, foo naa préfet Mbacké mooy def liggéey boobu, dina ma ko jox, ma jébal ko suñuy kilifa, ñu xool maintenant la nga xam ne état war na ko ci warloo, ñu def ko ci. La ca des nag, xam naa ne ndox mi su dee am na pexe tamit pour wàññi ko ci tool bi, moom laa doon wax léegi ki yore ONAS, ñu xool su laajee camion hydrocureur mu ñëw manque ko wàññi ko ci tool bi, nañ ko proposer aussi suñuy kilifa, ñu jàppale ñu ci ba au moins ndox mi ci tool bi aussi ñu jëm ko wàññi. Loolu foo naa ne aussi da nekk beneen pexe boo xam ne dinañ ko ci def pour encore dimbale ñi nga xam ne ñoo ne ci tool bi. Li ci des rek kàddu tamit masawu la, waaye di ñaan, ndax tamit nawet dañuy ñaan ndox, waaye li ñuy ñaan toujours mooy ndox ba du lore. Lii nga xam ne aussi am na fi tey, ñi ngi ñaan suñu borom mu dakal ko fi. Su ko defee nag li ci des, ñu jël lépp delloo ko ci borom bi. Dëgg la nag ay doomu aadama lañ, waaye tamit ay jullit lañ. Kon suñ mbir amee aussi dañ jëlaat loolu aussi teg ko suñ kanam, te xam ne mitit bi ngeen amit ñu ngi koy bokk ak yéen. Tey suñu mënoon tey jii saafara ko fi ñu toll nii dañ koy def, waaye nag nekkul suñu man-man fi mu ne nii tey. Te tamit bëgguma wax ci loo xam ne ëllëg dañ naan gouverneur Diourbel moo fi ñëwoon wax ñu lii. Déedéet, lépp loo xam ne wax nañ ko te mën ko def ko, dañ ko def. Waaye du ma leen ne tey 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 nag lii mooy am, du ma leen ko def mukk, parce que bëgguma ëllëg ma ñëwaat fi ñu ne ma gouverneur du Diourbel moo fi waxoon lii, ndax su du dara tamit sama kàddu dama koy fonk. Moo tax nag lépp loo xam ne wax nañ ko fi ci jumtuwaay tàmbali na, la ca desit muy wéyal liggéey bi pour nattu ko, incha Allahu rabbi. Loolu si suñu man-man la, préfet Mbacké dina ko def suba. La ca des nag muy jàppandi ndimbal bi, kañ lay ñëw mënu ma ne wax dina ñëw suba wala dina ñëw dans une semaine, mais jàpp leen lépp loo xam ne xayma nañ ko te kilifa yëg ko mu jëw suñu loxo aussi, nam ñu koy joxe noonu lay egsiwaat si ñi nga xam ne ñoo ci loru.
Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.